Parce que une fois.
Non, yaay Nabou Leye, xam nga ko woowuñu ko parce que moom ñëw fi benn yoon boobu mu ko ñëwee woon, ñëwul jaale si, defu fi dara, moo tax moom tamit Aïda na du ko woo.
Ah Après yaay Nabou Leye musul ñëw ba jaale.
Moo tax nag Aïda na du ko woo parce que moom moo waroon a woote, mais woo bi xanaa si fi mu toog lay toog.
Non, du ma dama ni yaay Nabou Leye benn yoon boobu mu ñëwoon si guddi, dama ni après dëj bi, après dëj bu muy xewee, yaay Nabou Leye ñëwul jaale si ak Aziz Dabala.
Musu fee teg tànkam. Vendredi bi mu ñëwee woon.
Waaw.
Boobu la ko mucc gis, ñu gisaatuñ ko.
Aziz Dabala, dëj bi kañ la woon?
Sarax bi.
Non, dër ah, dëj bi jour bañ ko dencee nekkuloon jeudi?
Ah, Aziz daa mel ni samedi lañ ko dencoon de.
Samedi lañ ko denc.
Waaw.
Ok, yaay Nabou Leye ñëw fa vendredi si guddi. Jour dëj.
Yaay Nabou Leye mooy jour bi ñu jàppee Nabou Leye bàyyiwaat ko.
Waaw.
Si guddi si am nga la ànd ak Nabou Leye ñëw. Waaw, parce que Nabou Leye ñu ngi ko jàpp ay samedi ay 21 heures yooyu. Parce que 21 heures la gëj a connecté wu. Loolu tax, mais yaay Nabou Leye ñëwaatu ko benn yoon. Léegi nag moo tax Aïda du ko mën a woo.
Aïda tamit lu mu waroon def mooy, Aïda tamit lu mu waroon def mooy fexe ba xam, wër, wëraat, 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 maanaam.
C'est que problème bi mooy ñooñu dañuy nag ginnaaw raay lañ dëkk, mais ñoom dëkkuñu ginnaaw raay. Ñu fa dëkk ginnaaw raay bariwul, ay deux personnes des ak keneen. Famille Diawo bi moo nekk comme ça si ginnaaw, kon ñoom ak si ginnaaw te ñoom bañ leen laajtee.
Non, Aziz vendredi lañ ko suul.
Ah.
Aziz vendredi lañ ko suul, pas samedi.
Vendredi lañ ko suul.
Waaw, vendredi lañ ko denc, pas suul.
Waaw, vendredi lañ ko denc ndax si guddi si. Aziz daal avant ñu koy denc, jour biñ ko reyee ba si suba ga la Nabou Leye ñëw foofu.
Ak yaayam.
Vendredi si guddi.
Ak yaayam.
Waaw, ak yaayam, yaayam moo ko indaale.
Après kon après xam nga Aziz bañ ko faatee, mu ngi nekk mardi, mardi lañ ko gis. Mercredi enquête bi démarré. Jeudi.
Waaw.
Kon jeudi la fa yaayam ñëw.
Déedéet, yaayam, Nabou Leye yaayam ñëw ñu fa jeudi de, vendredi lañ fa ñëw si guddi.
Non, loolu mënu nekk vendredi parce que vendredi lañu denc Aziz.
Waaw, moo tax ñu ñëw fa si guddi si, mënuñu woon ñëw si jour dëj bi. Ñoom vendredi si guddi daal lañ fa ñëw. Biñ fay ñëw daal vendredi guddi la tombé, parce que man maa ngi woon ci kaw. Léegi ñoom Aïda, ma ne Aïda looy wàcc si suuf noonu? Mu ma ne ko kan mooy doon tooy noonu? Mu ma Nabou Leye moo fi ñëwoon ak yaayam. Ma ne ko kon moom moo muuru noonu? Mu ne waaw.
Kon Nabou fekkewul jour ba ñu dem di denc Aziz dañ si këram gu mujj.
Moo tax man la Aziz dafa mel ni samedi lañ ko denc parce que ñoom temps mbay dimanche dañ dem dig bi dimanche la parce que.
Xoolal, xoolal Aziz.
Ah.
Aziz dañ koo gis mardi.
Waaw.
Mercredi. Ak 2 jours, 2 jours lañ def autopsie, 2 jours lañ def autopsie.
Ba sa suba ga lañ ñu jox.
Waaw, xaaral, jeudi la, mercredi ak jeudi lañ def autopsie bi, autopsie bi pare. Vendredi ñu suul ko, ñu denc ko.
Aziz daa mel ni jeudi lañ ko denc de.
Denc ñu ko jeudi de, vendredi lañ ko denc.
Vendredi lañ ko denc. Waaw, Aziz nag bañ koy vendredi, Nabou Leye daal moo xam kañ lañ ko jàpp. Ay si guddi ay 21 heures. Defe naa kon samedi bi la, mais man daal dimanche bi laa gën a jàpp.
Lin sa olof
ndax dimanche bi lañ dem dig.
Waay, bu fa tegee tànkam lu ne mën na faa xew. Non, pas dire pas loolu. Noonu boobu Aziz boobu lin boobu Nabou kenn jiñu ko dara.
Ah.
Boobu li Nabou, ma ne ko boobu Nabou kenn ñu ko dara, mënoon naa ñëw ji parce que moom nag moo war moom nangu maa.
Non,
normalement moom jaal bi moo ko waroon nangu.
Xam nga la mooy problème, Nabou Leye ba mu fay ñëw fekk na ñu convoqué ko ba bàyyi ko, ne ko demal yow doo si dara. Si lañ ko bàyyee na ko doo si dara. Léegi nag si guddi si nag la fa ñëw. Bañ ko jour bi ñu bàyyee Nabou Leye, Nabou Leye si guddi si la fi ñëw, ñëw si bëccëg.
J'ai compris, j'ai compris. Kon ça veut dire que Le matin, vendredi matin, Nabou mu ngi woon dig.
Waaw, ba fay ñëw na, mais dafa ànd ak yaayam. Waaw.
Mu ngi woon si enquêteurs yi.
Waaw, parce que dimanche la ko ñoom taamu mbay fekk foofu. Dimanche lañ doon wax, lañ doon dem dikk boobu ñëpp ñu ngi fa.
Yaay ji jaale na, yaay ji jaale na, wax na si gën digaale.
Yaay ji, ah, man daal bi muy ñëw daal guddi la moom, xaw ma xam guddi dañ cee jàll xaw ma, parce que man maa ngi woon ci kaw, damaa gis ñu muur. Léegi moom Nabou Leye moo doon jooy foofu jooy. Léegi après ma ne Aïda kan moo nekkoon suuf noonu di jooy? Mu ma Nabou Leye. Man ko kon moo muur muur.
Mu naan waaw, nee na ndax nit ñi dañ ko koo bëgg a jiiñ affaire yooyu noonu.
Ni dañ ko bëgg a jiñ boobu du
Boobu parce que dafa demoon dig ba ñëw moo tax.
Ah.
Ba si guddi si.
Avant ba mu demee dig, fekk na sama yeneen gars yi di ko dóor bali. Waaw, naan ko génn ñu la ci.
Waaw, boobu la, mais moom guddi boobu daal.
Ba ko nit ñi, maanaam yow boo rey nit, yow bul xam Yàlla li muy def ci xelu doomu aadama yi pour wax ne yey diw, waxal ne diw moo ko rey. Bul xam Yàlla moom jaamam yi di. Imaginez les gens depuis le début ñu ngi doon wax ni Nabou yaa ko rey, Nabou yaa ko rey. Ma naan noonu Nabou rey ko, Nabou yaa ko rey. Ma naan noonu Nabou rey ko, ndax mënu ko rey xel bu sell, ndax mënu see def dara. Ma ne non, parce que dafa am lu xew seen diggante moo tax. Ay nit ki mun la toll fa à ce moment nga danga koy rey.
Loolu.
Waaw, léegi ñoom ñu da wax loolu, bu xam Yàlla moo leen ko diggal. Wax jooju si Yàlla, si borom bi la jóge, maanaam Yàllaa ko def seen xel mi pour ñooñu wax.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Boobu nit ñaa ngi ko may ñu ko jàmm. Par la suite la ko dig woo. La ko dig woo.
Parce que Parce que moom mi ngi ko yóbboo.
Ah. Waaw.
Convoqué ko ba bàyyi ko.
Waaw.
Ba bàyyi ko. Ci la ñëw ay guddi kër ga.
Waaw.
Mais ñëw si bëccëg gi, mais daa bàyyi bu guddi mu ñëw fa.
Waaw.
Guddi googu la fa ñëw.
Non, est-ce que kon suba gi la demoon dig kon?
Si suba gi moom la demoon dig, ñu bàyyi ko. Après bañ ko bàyyee, si guddi si moom la fa ñëw. Te man loolu, man vendredi laa ko jàpp. Parce que ñun, parce que dimanche.
Vendredi, parce que vendredi boobu lañ denc Aziz.
Mooy woon
Vendredi boobu lañ denc Aziz.
Waaw, parce que dimanche mooy dig, ndax dimanche ñun mooy suñu turu famille bi. Léegi dañ doon kii waa woote si kii bi ci tegtalaale pour ñuy ñëwaale dimanche bi. Moo tax man ma jàpp ko dimanche bi lañ demoon dig, parce que dimanche man damaa naroon ànd sa ñoom Ayda demaale pour dem xooli ji. Dimanche boobu ba Ayda dafa ñëw na ma ne ko munuma kaay, ma dugg, ñu dugg si léegi mu ko expliqué ma dañ ko doon dagal saaga ndey naa ma ñii bon nañ ba sama yaay di wax. Léegi ma dugg na ko, ah, ma demaat laaj temps umbay. Léegi mun ma wax naa leen bàyyi ko, ñu ne ma kii jarul bàyyi, kii xamoo leen ko, doome raam la, nee du ko saaga. Mu tombé dimanche net. Mais man Nabou Leye, man li ma fàttaliku, vendredi man la ko ñëw si guddi. Man loolu laa fàttaliku. Loolu laa fàttaliku de, vendredi bi, ndax dimanche lañ demee, ñoom fa lañ ko fekk.
Fa lañ ko fekk, ah, dig lañ ko fekk.
Dig lañ ko fekk mu toog. Moom dimanche lañ ko fekk, dig boobu lañ ko fekk mu toog, moom des. Loolu. Ah, day mel ni nii lañuy jaar. Ah, ne moom lay de, xam naa moom sonal na seen waa kër ak yaayam ak.
Ah, ni mu sonalee yaayam, sonal yaayam de, yaayam nee na.
Dama xam ne yaayam dootul amati jàmm kat.
Lay def yaayam boo ko laajee ndax yaa ngi sa kër, fekk mu ngi naan ataaya, après mu wax nee la ah, nee ko damay
Añ ba suur naan ataaya.
Nee ko damay jooy. Non, non, bi yaay ji doomi raam su ma ko gis.
Yaay ji dama musuma xaay gis sax mu jooy, te ñun dëkkal tamit dañuy ñëw kër ga tout le temps di jaar di waxtaan.
Léegi boo gisee, léegi seetaan nga bu tey damaa seetaan direct, tey damaa seetaan direct. Léegi bu njëkk ba dafa daan wax ni mais
Léegi de moom nitu intérêt moom xaas rek. Léegi moom xaas rek, moom xaas lay jaam. Te ba mu fi ñëwee, c'est que léegi xam nga la mooy problème.
Waaw.
Léegi dafay ñëw, ba mu ñëwee fi fekk fa ñoom sama tante yi. Te ñoom sama tante yi ñoom dañoo weex, ñoom ñoo gën a weex du mbay. Léegi ñëw fa ne Nabou Leye moom deful dara, li ko defaan. Léegi sama tante yi yuuxu ko foofu, mooy sama tante bi Roqee Sam ki dëkk Parcelles.
Waaw.
Yuuxu ko ne ko su deful woon dara kenn du ko jàpp, may leen nit ñi jàpp. Ndeye Gueye ne ci la delluwaatee ginnaaw rek ne fekkee de Nabou Leye ci la bokk, damay naan acide. Barki Alxuraan kari, maa ngi taxaw, ñëpp taxaw, ma xool ay dama mu ne Nabou Leye fekkee da see bokk damay naan acide. Ndeye Gueye moo wax loolu. Mais ñu sama tante expliqué ko lu leer naññi, mu ñëw toog, ñu ne ko ah, ñu expliqué.
Si la bokk day naan asib.
Waa, Ndeye Gueye moo ko wax.
Bàyyi ba mu taal, dina taal live tey. Après man dinaa ko laaj, dinaa ne ko dañu woon si kër ga.
Waaw.
Nabou Leye bu ci bokk da nga naan asib.
Moom moo ko wax, moom Ndeye Gueye. Ba mu koy wax am nay témoin, ndax am na ñu àndaloon. Mu ne fekkee Nabou Leye bokkoon si buntu néegu yaay Umbay la toog, mooy yaay Aziz, ndax ñëpp yaay Umbay lañ ko wax. Mu toog, moom toogee. Mu Nabou Leye daf fekkee kii dafee bokk man na asi. Léegi nag ñu expliqué ko nag li mu ni ñuy jëlee dëkk.
Mais bañ ko expliqué mu noppi nag. Après nag si la demee su suba ga noonu. Moo taxoon bu journaliste yi ma dem demee woon foofu.
Waaw.
Mu ni si daal man Nabou Leye si diggante bi mu changé waat mel ni du moom. Man Aïda sax moo ma envoyé vidéo bi ne ma.
Waaw, tey suba Ndeye Gueye nee na. Ndeye Gueye moom dafa ne woon ba muy dem tribunal ñu ngi jàpp vidéo yi. Ndeye Gueye ne moom ñëw fi pour kenn.
Pour Aziz dafa ñëw.
Waaw, pour Aziz dafa ñëw, mais tey direct bi mu ni moom day assumer ni Nabou Leye doomam la.
Waaw, loolu la wax.
Waaw.
Loolu la moom, noonu lay def.
Lan yow, lan nga gis moo war a changement boobu?
Ah, gars yi dañoo garaaw de. Waaw, yow lii gan la. Affaire bi dafa neexalaat si suuf te Ndeye Gueye dafa bëgg xaalis. Tey jii Ndeye Gueye lay ananas rek bu ko woowoon may ko xaalis, léegi léegi mu génn si setal kii, setal Nabou Leye.
Kan nga jàpp ni yow sa xel li ngay wax nii, kan nga jàpp ni moom moo war a jox Ndeye Gueye xaalis?
Ndeye Gueye moom jàpp naa ne su ko lay ananas woowul, ah, xaw ma kan moo ko war a woo, wala si am ñu ko woor si avocat Nabou Leye wala si kii, mais lay ananas laa gën a kii parce que Ndeye Gueye dafa bëgg xaalis, moom xaalis rek lay jaamu.
Yow ba nga déggee changement bi Ndeye Gueye indi ci diggante bi, yow dafa surprendre wala daf la def, dafa metti sa xol wala?
Man ba ma ko déggee, man damaa choqué. Sama xol bi fii ba si yàgg rek si laa duggee si commentaire yi, si laa affaire dafa maa métti ba ma dugg si commentaire yi si vidéo bi, ma taxaw ma ne ko su dee Nabou Leye moom moo ñu war nii, kon yow boo ñu waree dootuñu safar, ndax ñun ñëpp dañoo bàyyi àdduna.
Lii moom
Loolu laa commentaire, loolu laa ko commentaire. Ba mu vidéo bi ma ko gis rek affaire bi métti, ma déglu déglu, ma ni waa léegi na ma commande, ndaxte man avant may koy seetaan ay envoyé na ma ko, mais dugguma woon WhatsApp xool ko. Après la tontu commentaire lool, ma ñëwaat nag fekk vidéo bi, ma ne ah, kon Aïda lii ne ma doon envoyé.
Non, parce que man dama ko gisee damaa tiit, man dama après ma quitté, man damaa tiit, man damaa tiit quoi, man dama tiit.
Moo tax ñun Ñun ñëpp ñu ne xaalis rek la bëgg, ñun ñëpp koo xas, mais kii wóor na ma daa am ku ko may xaalis. Ndax lay ananas da leen di jënd rek, ndaxte moom ndax dafa bañoon Aziz.
Mais lay ananas moom dafa jàpp ne Aziz mu ngi dund ba tey, moom dafa jàpp ne Aziz deewul ba tey.
Xam lan moo ko Xam lan moo ko metti?
Munu ko munul.
Li ko Aziz ne dama laa bàyyi nga fay, ma laa wan ginnaaw nga fay. Aziz loolu la ko ne ko su ma la wanee ginnaaw da ngay fay. Loolu moo ko metti, te wax boobu mu ko wax moo am, ndax Balla Ndiaye fay na ba Balla Ndiaye kenn gisatu ko si clip yi. Day clip bi amul sens rek lay fecc, mooy ki tuddee Aziz doom.
Balla Ndiaye mu ngi ñëw si kër gi wala gëj na fa?
Balla Ndiaye jour dëj bi, kii huitième jour bi ñëwoon na fa moom.
40 jours bi.
40 jours bi, ah, mun naa mu ñëw te bàyyi ma xel, ndax man ci kaw laa nekk. Salaam. Waaw. Ça va bien.
Ah, 40 jours yi, yan fecckat nga gis ne ñoo ñëwoon ci ñëw seen couleur ak Aziz?
40 40 jours bi.
Maguette ñëwoon na, Ndeye Maguette ñëwoon na.
Man Ndeye Maguette man gisuma ko de. Parce que man si kaw lañ nekkoon di defar.
Ah, Ndeye Yirim.
Ndeye Yirim Seck gisuma ko de. Kon mun naa mu yem si suuf, man si kaw laa nekkoon. Ah, boo nekkee si kaw ni doo kii, bu ñu nekkee si kaw dañ doon jàpp si liggéey bi.
Jabu Jabu.
Gisuma leen de, xam naa mun naa am ñu nekk si suuf parce que man ci kaw laa nekkoon. Xam nga daan néeg yi nekk si kaw.
Moo tax ma so loolu tax ma soxla, loolu tax ma soxla Aïda nag.
Léegi nag ko ñooñu nga laajte ñëpp, après su ma paree dinaa ko laajte waat.
Non, Aïda, loolu dong tax ma soxla ko, loolu dong tax ma soxla Aïda.
Ndax moom mi nga woon si suuf.
Loolu dong tax ma soxla Aïda, woon naa Aïda, jotuma ko.
Waaw, xam nga moom beneen, xam naa dafa jàppoon wala nga xam ni doom ji fan yi moo xaw a wér. Léegi man ñooñu noonu, après su ma paree man dinaa ko jéem a woo, man laaj ko xam ñooñu ñi parce que man naa ngi woon ci kaw te journaliste yi man laa doon daw. Ba pare dañu doon jàppale ci kaw.
Pape, maa ngi lay ziar.
Si laax yeeg affaire yooyu noonu. Boobu si kaw laa nekkoon yàgg. Après su ma fa toogee ci làqatoo ci kaw ba ay côté guddi yi. Ay côté 19 laa wàcc, fekk fa yeneen journaliste yi ñu toog fa, ma profité daw dugg si néeg yaay umbay bi toog fa, ñoom ñu toog fa moom yàgg. Xaw ma Modou kan lañ doon xaar, xaw ma ko ñu doon xaar, ku ñu woo woo man lee man damay bale fii nii.
Jour 40 jours bi, jour 40 jours bi, jël ngeen boole nañ ci waale wala boolewuñ ci waale?
Ñoom ñëpp, ñoom ñaar.
Ñëpp waa ga ñoom Waly ñëwoon nañ sax ñoom bañ demee fële bañ demee.
Waaw.
Ñoom tamit si kii bi yàggul tuuti ñëwaat nañ fa ñoom.
Waaw, ñëw nañ si kër Aziz.
Waaw, ñëw nañ ba foofu. Ba ñoom ay demee ak ñoom sama tànn bañ demee foofu. Après ñoom si semaine ba stop rek ñoom ñëwaat nañ ba fii. Ñoom ñëpp. Ñoom moom ñëw nañ ba fii. Comme acte bi ñu def rek ñoom tam def nañ ko.
Ah, acte bi Jóge Dakar dem ba Kolda, ñoom jóge nañ fii dem ba ñoom jóge nañ Kolda ñëw fii tamit.
tombé journaliste yi rek. Ñoom dëkkuñu sax Kolda de.
Ah.
Ñoom pourtant xoolal ñu ngi fii nii Fass Mbao.
Ah, fa la ñoom ay demoon ah.
Waaw, defe naa Fass Mbao lañ demoon de, du Kolda. Waa ko ñoom Waly ñu ngi fii Fass Mbao gi lañ dëkk. Fass Mbao bii nii amoo Fass Mbao.
Xam naa Fass Mbao kay bien sûr.
Ñu ngi Fass Mbao gi. Ibu nee na sama chargeur.
C'est que kii xoolal Sénégal ñoom dañu fi nekk dañu bëgg yow maanaam yow bu dee sa xel bu ñaaw wala sa xel bu rafet.
Waaw.
Sa xel bu ñaaw sax laa mën a maanaam bu dee am nga deuxième pensée. Lan nga gis ni Nabou lu tax bëggul wax dëgg bi waa enquêteurs yi?
Nabou kay mu ñun kii kenn xamul sax Nabou lu ko teree ba parce que dañoo ànd Aziz ba pare dem ba si digg ba xam ne moom mënul bàyyi lay ananas. Xam naa looloo tax moom affaire bi man.
An yenn genre àndandoo.
Moom bàyyiwul lay ananas te lay ananas ennemi Aziz la. Lay ananas mooy ennemi Aziz la, moom bëgg ko de. Ko ba jaxase leen ba yéen ngeen bàyyi ko moom daana nga nekk seul rek bu mu ànd ak keneen waaw. Boo ko jaxasee kii Balla Ndiaye.
Waaw.
Balla Ndiaye Aziz ak ñoo bëggante woon. Waaw. Kenn xaj ñoo gënoon bëggante sax Nabou Leye ba tuddante doom.
Ah.
Kii Balla Ndiaye doom bu njëkk a am Aziz la ko tuddee. Jabar ji keroog rek ñëw na ko. Fa la yenn te.
Ah, 40 jours.
Waaw, jabaru Balla Ndiaye. Waaw, moom gis naa ko. Jabar ji dafa baax. Non.
Kon ci 40 jours yi daal, ci 40 jours dafa mel ni am benn fecckat bu fa ñëw.
Mun naa am ñëw nañ de, mais man maa leen dul gis ndax man wàccu.
Ah, bu naan ñëw kat, ah, caméra yi dañ leen daan jël kat.
Ah, man de loolu.
Ñoom ñoo daan bëgg, ñoom ñaar ñoo daan bëgg fecckat laa maa ngi ñëw, ñëw naa, ñoom ñoo ko daan bëgg.
Déggee tamit gis nga dégguma tamit fu mu ñëwee.
Waaw, léegi yow, waaw, foofu am na lu ma bëgg a laaj. Boo après décès bi. Dama gis après 2 semaines après Viviane Ndour dafa am lu mu créé. Ma seen ci fecckat yi fa nekkoon yëpp du xaru, du yuuxu, di xàttandiku, du génne, di sànni, xoolal, di dóor seen bopp yi ci miir yi.
Waaw.
Par la suite ma gis leen mel ni dara xewul. Viviane xewle répétition yi, ñu ngi kontaan, ñu ngi békk.
Man de gisuma ko sax.
Ah.
Gisuma ko.
Théâtre bi gisoo ko?
Grand Théâtre bi Viviane.
Waaw.
Non, gisuma ko de, kon seetaanuma ko moo ko. Ndax man ñun kii wu dëj bi dañuy jàpp si defar yeeg bale kër gi, defar kër gi, ndax nit ñi dañuy ñëw ko dem.
Ama Baldé ñëw na fa jaale.
Kër kan ci?
Ama Baldé.
Ama Baldé, ah, man de gisuma ko de, wax dëgg fa Yàlla, ñoo fa nekk yëpp de gisuma ko.
Pa Abdou Ciss.
Pa kan?
Abdou Ciss, joueur Pikine bi tam nekk équipe nationale.
Non, ñëw fi de.
Ñëw na fa jaal comme ay nit mu yónni leen ne dem leen jàllale ma sama doom Pikine bi Aziz Dabala.
Non, man gisuma ko wala tax ma xam ne fekkeewu ma ko wala dégguma ko fa tamit ñoo ko. Mais ñi doon ñëw moom di indi jaal moom, ñi yónni moom bari na. Am na ñoo xam dañuy ñëw foofu, ay nit bu leen yónni ñu ñëw jaali si.
Maire Pikine bi Ablaye Timbo.
Ablaye Timbo, Ablaye Timbo mun naa mu ñëw, mun naa mu ñu ñëw, mu bokkoon ci ñi ñëwoon ci denc bi, ndax denc bi moom ñu fa ñëwoon bari na de.
C'est que man lu tax après waa Pikine yi, maanaam au début bi comme bañ koy denc tout ça, ah, lu tax ñëw ñu jaal si dès le début?
Comme bu njëkk ba ni ñu ñemee woon comme ça, dañ koo ñemeetu léegi. Ñoom affaire ray yi dañuy ragal. Est-ce que comprendre nga? Comme ça bu njëkk ba ñu bañoon ñëpp ñëw volontaire ñëw, loolu amatu fi. Pikine léegi ñëpp ay tàpp nañ parce que rey bi moo bari. Te buñ déggee ni rey bi ko ay rek ñëpp ay ragal, ñëpp ay gisoo temps ba ne ñu rayoon magu Samba Nguer bi.
Waaw.
Ñooñu ñu rey xale faale wuñ ko, dañ dégg naa dañ koy romb naa suñu doom léegi mu génn, wóor na Yàlla. Keroog ci dëj bi la leen doon wax, ñu jëntu wuñ ko, faaluñ ko sax, comme seen doom li mu rey da leen a neex. Moo tax léegi affaire rey nit ñi dañ gaaw. Soo nee dañaa rey nit rek i tapet ñu fay daw, kenn dootul ñeme, ndax dañ naan mun naa am après ñoom ñu teg. Ci ginnaaw rey moo tax.
Aziz Dabala kan, Aziz Dabala kan moo ko yóbbu woon, kan moo ko yóbbu woon hôpital?
Yéen Aïda moo ko doon filmé.
Boobu Aïda moo ko filmé.
Daa mel ni kay xanaa da kaa woowoon appel vidéo.
Non.
Parce que vidéo.
Non, bii non, nit moo fa nekk filmé ko, loolu appel vidéo de.
Boobu daal Aïda moo ko filmé moom. Man Aïda.
Parce que Sénab la quoi, Sénab la.
Man de boobu dama foog ne Aïda moo ko doon filmé de.
Parce que ki mu doon waxal mu ngi ko doon wax "I love you", wax na ko "je t'aime".
Man de maa foog ne Aïda moo ko doon filmé. Parce que bi ndax boobu mu feebar, ndax vidéo bi amaan na beneen boo xam ne appel vidéo la te Aïda doon waxal.
Boobu Aïda doon waxal.
Waaw.
Eh, ban jour woon boobu? Ah, ban jour?
Ban jour ba waaye dina ko.
Ah, dégguma, dégguma, dégguma. Waaw.
Vidéo bu mu feebaree boobu feebar bu yàgg.
Dégguma.
Mujjee nekk vidéo la bu mu feebaree bu yàgg.
Sa réseau baa ngi daw.
Sama réseau bi mi ngi daw kay.
Waaw, maa lay dégg.
Waaw, man ni vidéo bu feebaree la woon, mais moom dernière vidéo mooy bu mu solo laxas bu ma kap la envoyé la.
Waaw, mais bu mu solee lu.
Waaye amul vidéo film wu bi mu jógee hôpital, daa ñëw rek indi ay garab. Mais clinique ba la jógee. Mais vidéo bu vert moom feebaram bu yàgg bi la. Waaw, boobu la mujjee sax feebaroon. À part feebar bi ñu ne moom la jóge woon clinique. Moom feebar, xam nga feebar da ko yeb parce que moom dafa am tension.
Ah, Aziz dafa amoon tension.
Waaw, dafa am tension, moo su doxee si naaj bi après tension bi da koy sonal.
Ah, tension day monté.
Waaw, tension bi ñemewul woon naaj.
Ok. Léegi maire bi moom gëj na dégg ay nouvelles comme ñi nga xamante ni jàpp nañ leen pour su rey bi.
Moom loolu da ko gëj a xam, chaque jour mu xultu ko. Xamatu ci dara te loolu da kaa métti, moo tax wax na ko sax.
Waaw, mais loolu parce que c'est normal, parce que famille bi amuñu ay avocat moo tax. Loolu c'est normal. Bu doon amoon na ay avocat yoo xam ne dañuy suivre dossier bi chaque jour, ngeen xam ko chaque jour, ngeen xam ci dara. Loolu moom c'est normal, c'est normal.
Moom kay bu ñu waxoon ñu jéem leen, ñu jéem a jël avocat.
Waaw, yéen loolu ngeen waroon def. Après Adamo keñot ba mu leen defal, da ngeen war a am loo xam ne kenn du leen ko wax, mais yéen a ko war a defal seen bopp. Loolu kay am kan moo leen koy digal? Kan moo leen ko waroon digal? Enquêteur ñoo leen koy wax, procureur moo leen koy wax, du leen ko wax de.
Kañel bi nag xam nga ñoom dañ ne comme ça comme koy yëkkati woon na kër gi tubaab bon.
Non.
Ñu jéem kaa yeggali foofu, xam nga kër gi day ban.
Waaw.
Soo comme genre.
Mais loolu du priorité. Priorité mooy seen doom ji tëdd si jàmm, mu daal di am justice si jàmm. Loolu mooy priorité. Ñoom li ñu waroon def mooy automatiquement wut avocat. Maanaam soo bëggee xam dara, di procureur wala juge wala enquêteur ñoo naan la: madame, yaay booy, enquête bi ñu ngi ci nangam. Non, non, ku ñu koy wax mooy agent de justice bi lañ koy wax. Agent de justice bi ñu koy wax mooy c'est l'avocat. Avocat bi lañ koy wax, avocat bi dina mën di rendre compte. Avocat mooy nekk entre la famille et le procureur ou le juge moo fay nekk. Waaw, mais moom du ñoom ñooy jékki-jékki. Justice doxee noonu de, ay ajaratu, justice doxee noonu de, ñoom doxee noonu de. Ñoom xam nga kenn ngeen ciy xam dara, xam kenn ngeen ciy xam dara, jour àtte ba ngeen ciy xam dara. Boo leen jël avocat, ñu ne àtte bi jour bii la, te la gën a garaaw sax mën nañoo teg.
Mais ñoom tam dañoo pourtant dañoo joxoon jibi.
Dégg nga, mais loolu maanaam loolu avocat moo koy faj, avocat koy def.
Dañ ñëwoon jibi, après li si mën ci am dinañ la woo di la rendre compte.
Non, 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 non.
Dañ ñu ko woon sax même.
Non, non, non.
Même su
Non, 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 loolu au temps d'enquête bi la, au temps d'enquête bi. Mais quand il s'agit mu dem ci au niveau du juge d'instruction, doo leen ci yëg ñaar dërëm, tous doo leen ko ci yëg, tous doo leen ci yëg, doo leen ci yëg dara, dara ngeen ci du yëg, dara ngeen ci du yëg. Mais bu dee amoon ngeen avocat, bu ñuy laaj Nabou Leye, bu ñuy laaj diw, bu procureur demandé sax, le juge danaan avocat Aziz Dabala, mu ne ko: monsieur, est-ce que am ngay question yoo war a laaj? Après avocat bi doog a laaj ne ko Nabou Leye rendez-vous nangam dafa war nangam nangam. Waaw, avocat moo ci mën dara. Ndax avocat loo ko jëndee jar na ko. Avocat moom, avocat moo la mën a dimbale ci lu bare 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 bare. Am na dans les grands pays nag, comme Sénégal laa xamul. Am na, xam nga, bonsoir, am na pays yoo xamante ni état bi moo lay jox avocat. État bi moo lay avocat. Wala boo amulee moyen, ñoom enquêté nañ ndax ne ndax am nga jóg avocat, nga ne amoo avocat, mu ne état Sénégal jox na la benn avocat. Mais avocat boo xamante ni tekkiwul ñaar dërëm, maanaam moom ak kee yam, buujumaan, buujumaan, xam nga buujumaan ñoo yem. Ñoo yem. Avocat bi soo ko woowee, maanaam avocat boo xamante ni moo gën a nul, moo gën a nul sa avocat yi nekk Sénégal lañ lay jox. Waaw, xam naa Bamba, Baye Imam Ndiaye, loolu xam naa am na fi, moo tax ma ko du ma ko fen, mais dama koy wax ne ko avocat boobu moo buujumaan ñoo yem. Da koy wax dëgg, da koy wax ne ko avocat boobu moo maanaam ku gën a nul sa avocat lañ koy jox. Très bien, très bien, Raymond, très bien. Gars yi nee na ngeen wuti ay avocat.
Ah.
Gars yi nee na ngeen wuti sax beneen benn avocat sax ngeen wut ko.
Waaw, dinañ ko wut.
Ah, wax ko, moo tax ma ne Aïda jox ma ko, moo tax ma ne Aïda jox ma ko. Ok, des stagiaires. Salut Madi.
Kon dina.
Nee naa la neel Aïda jox ma, nee naa neel Aïda xel bu sell nee na mu ngi lay woo ci laay, mu ngi lay woo, nangoo koo décroché. Wool ak Aïda léegi nga xool ma ko, ne ko xel bu sell nee na Mu ngi lay woo si benn numéro 75, nangoo koo décroché.
Waaw.
Waaw, à tout à l'heure, doom day.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Waxal ma Aïda loolu léegi nii suma coupé.